يا ربنا وسلم على من هو لخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من هو لخلق رحمة وشفاء.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, xalif général bu Léona Niassène, ak mbooleemi rakam, ci ndigalu El Hadji Makhtar Loum di xalifa El Hadji Mouhamadou Lamine Loum ak i rakam, ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Hadi Niass, PDG bu groupe Diine Ji FM, waa Njaayeen Bagana ñoo leen di yégal te di leen woo seen ziar bu ñu baaxoo di defal seeni baay, seeni maam, seeni sëriñ El Hadji Mouhamadou Lamine Loum. Ren nag jàpp nañu ko 26 ci weeru février atum 2022 ca Njaayeen Bagana. Ñu ne boobu ziar ñoo ngi ko yëgal waa Njigi ak mbooleem seeni daayira si njiital Omar Diaw, xalifa El Hadji Guèye Loum, ak mbooleem waa Lumeen, xalifa El Hadji Abdou Diaw bu kër Corna Tall ak mbooleem waa kër Corna Tall, waa kër Ndëri ci njiital imam Sadie Ndiaye, waa Gobaak Sukum, waa Gobaak kër Samba ci njiital seeni imam ak seeni borom dëkk ak waa dëkk ba yëpp. Ñu ngi koy yëgal Serigne Dame Ndaw ca kër Baabu ak waa kër Baabu yëpp, di ko yëgal waa Gisam ci njiital imam borom dëkk ak waa dëkk ba yëpp, di ko yëgal Serigne Madi Cissé, waa Lant, imam borom dëkk ak waa dëkk ba yëpp, Serigne Mor Lum bu Jóoben Tayba ak waa Njóoben Tayba yëpp, Serigne Babacar Diop ca kër Saawili, El Hadji Ibrahima Tall ci kër Saawili ak waa kër Saawili yëpp, Serigne El Hadji Abibou Diaw ca Daaru Naa Njigi ak waa Naa Njigi yëpp, Serigne Mor Fatim Lum ca Kàccor Thiamène ak waa Kàccor Thiamène yëpp, El Hadji Mayeri Diané ca Mbene Juma ak waa Mbene Juma yëpp, waa Nguy, imam borom dëkk ak waa dëkk ba yëpp, Aliou Aminta ca Dagga Balla ak waa Dagga Balla yëpp, El Hadji Balla Cissé ca Këyi ak waa Këyi yëpp, góor gi Salaan ca Kébé Kër Layen ak waa Kébé Kër Layen yëpp, waa Ngor Jëleen Murit ak waa Ngor Jëleen Tijaan ci njiital seeni imam, seeni borom dëkk ak waa dëkk ba yëpp, waa Daggay Ndene, waa Mbuxumi, waa Dagga Sanu ci njiital seeni imam, seeni borom dëkk ak waa dëkk ba yëpp, Bay Daam Wilaan ca Mori Bugu ak waa Mori Bugu yëpp, waa Buna, waa kër Ousmane, waa Njeejeen, waa Njoñi, waa Busra, waa Beyti, waa kër Serigne Fana, waa Njama Kolam, waa Gojji, waa Tàll Ñuro, waa Ala Gawri, waa Lonkaan, waa kër Biram, waa kër Biraan, waa kër Bakka, waa Njaajeen Baboori, waa Sanci Galngoli, waa Cisi, waa kër Set, waa Kaffrine, waa Mbumnaam. Ñu ne ñu ngi koy yëgal El Hadji Bassi Gueye Mas mu maam Khalifa Niass ca Cissé, Oustaz Babacar Thiam, directeur bu complexe El Hadji Amadou Niass, docteur Lay Ndaw, waa kër Ngouda, waa kër Bakary, waa Soto, waa Gént Guy, waa Wilaneen. Kon daal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bés baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Neneen ñu nag bu ñu yeggee ca bés ba ak jàmm, programme bi nii la fas yéene tëddee. Bu ñu xëyee daañu amal njàngum alxuraanul karim ci njiital Omar Roqi Lum ca Lumeen. Bu 10 waxtu jote ci suba, sëriñ bi dina dalal ay ganam ak i taalibeem. 12 waxtu bi, maanaam midi, daañu tertu sëriñ bi. Bu 13h30 jotee daañu xewlu, bu ko defee noppalu. 14h ñu bokk julli tisbaar. 14h30 daañu amal mise en place. Bu 14h40 jotee ca la ñuy tertu sëriñ Mouhamadul Adi Niass ak délégation ba mu fas yéene àndal ñëw ci boobu ziar. 15h Mouhamadul Adi Niass dina dem ca tànt ba amal fa conférence bu am solo. Bu 17h jotee daañu dalal xalifa bi ak rakkam sëriñ Arabi Niass. Bu ñu ca noppi, moom sëriñ Arabi Niass dana fa amal waxtaan bu ama am solo ba timis. Ren nag ziyaare bi nee nañu dañuy rendre hommage ñi nga xam ne ay taalibe sëriñ bi la ñu woon, ñu ràññee ca Baba Loum, El Hadji Keba Thiam, Muntaxa Tall, Omar Loum ca Gobaak, Lamine Gueye ca Njaayeen Bagana. Kon daal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bés baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Képp ku ci dégg sa tur, jàppal ne mooy sa carte invitation, waaye képp koo xam ne déggoo sa tur wala déggoo sa dëkk, jàppal ne sa tur ak sa dëkk moom li ñu jiital ci bii woote. Kanaa ñu fàttali leen bés bi rek, muy ziyaara bu Njaayeen Bagana. Nee nañu jàpp nañ ko 26 ci weeru février atum 2022 foofee ca Njaayeen Bagana. Nee ñu nag ñoo ngi ci woo képp kiy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek, ñoo ngi leen di woo ci boobu ziyaara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
عام 2 بعد فاف تبدى منه للكون منظر لا لا بعد ملك الاسكندري بخلاف في سنه واختار ذا